VFX footage. VFX footage. VFX.
Du mën a ñàkk, foog ngeen dellu ci Yàlla ci yi muy wax si bi tawbati, ci tuub, rëccu li ngeen def ba tax may bind lii, wal imtisaali ak topp ndigal yi ngeen bàyyi ba tax may bind lii, wal ijtinaabi ak teet bàyyi yi ngeen def ba tax may bind lii, wa zuhdi ak dëddu àddina. Bàyyi doon wax ne dëddu àddina waxul lekk suur naan mandi sol mbubu tëdd ci lal war fas wala oto, ne loolu du dëdd, loolu du àddina. Mun la ci topp nag zuxruful xayaati dunia, moom boo mënee dem ci fasu junne, fasu 100 000, que moom zuxruf la. Alors mu ne waaye li gën a am ci sa loxo sax fekk sa xol bi, fekk yeggul ci sa xol bi, wala àddina nga moom ko te du la moom. Laaj naa ko alal ju la moom nu muy demee, mu ne ut ko du la jaral def lu naqar Yàlla, am ko itam du la jaral nga mel lu naqar Yàlla, te itam doo ko téye su ko Yàlla soxla wala ak mbokkoon. Wax yu gudd yu baax la. Radiyallahu anhu. Mais mu ne kon nag tuub topp ndigal mooy loo moom ci sa loxo sax fekk sa xol bi, fekk yeggul ci sa xol bi, wala àddina nga moom ko te du la moom. Laaj naa ko alal ju la moom nu muy demee, mu ne def lu naqar Yàlla, am ko itam du la jaral nga mel lu naqar Yàlla, te itam doo ko téye su ko Yàlla soxla wala ak mbokkoon. Wax yu gudd yu baax la. Radiyallahu anhu. Mais mu ne kon nag tuub topp ndigal li nga ci mën yëpp, bàyyi tere yi ak dëddu àddina, wal waraa yi ak sàmm. Bàyyi noonu na ma sàmm dëgg du sotti fekk dem waaji demula dem ba abstenir ci loo xam ne sax ayut pour ragale egg rek ci lu aay. Mus naa gis ci avenue William Ponty suñu mag daam ñeg, moom moo fi njëkk a gaaw a génn, njëkk fi sol ay café, dem café ci mbedd yooyu, café William Ponty boobu moo fi njëkk a dem Maroc, njëkk a dem Kaayra, léegi fi làkk arab tout ça. Nag mu toog nag ci café bi nag di naan Coca Cola bi mu xewee bés, bàyyi na dërët ci foofu benn boutique bu mu soxla woon boobu, xool nii ba seen daam gis bàyyi xool ko xool lool, fekk bàyyi daam ngi xelli coca bi, daam téye kaas bi boutique bi ñëw ba egsi ci bàyyi ne ko salaamaaleykum, man daal dama xelli Coca Cola bi rek seen la. Bàyyi xam ne bañ ñun moom foog ne waaw ndax dafa lëmu. Wa taallumi ak xamlu jàng, ñii mu doon jubanti daal nee na leen seen jubanti ko moom mënta ñàkk yii, da ngeen tuub de, da ngeen topp ndigal yi, da ngeen bàyyi tere yi, da ngeen tëdd àdduna du jar nag ñaaw, da ngeen sàmm te itam da ngeen jàng. Mu ne qaala taala li waliyil awliya yi, nee na Yàlla waxoon na la wali di awliya, yonent Yàlla Muhammad mooy waliyu waliyu yëpp. Mu ne terewul Yàlla nee na ko waqul rabbi zidni ilman, waxal na Yàlla yow sama borom Yàlla nag ma dolli ci ay xam-xam. Mu ne kooku nag ndem moom mooy dolli ko xam-xam, waaye toll na jàng. Falladi yaliqu bil muridi an laa yaqifa sayruhu, mu ngi indi phrase bu dis a dis a dis, xam ne bàyyi. Mu ne falladi yaliqu bil muridi, nee na li yell ci taalibe, muridu mooy taalibe, an laa yaqif sayruhu mooy sayru bi mu commencé ci Yàlla, bu mu taxaw, bu mu taxaw, bu mu taxaw, fu mu egg rek continuer, xatta ida laxiqa bii, bu demee ba jot ma. Xam nga kooku mooy waa ji bul toogate rek, parce que buñ wekkee mbir ci absurdité xam nga mooy maanaam mooy bul toogate rek. Moo ne taalibe bu mu taxaw fekk jotuma. Wa ashkala alayya xaaluhu, bu demee ba gagloo ma ci Yàlla, yarxalu ila cheikhin ala minni maqaman, bu mu tax mu toog de, na uti sëriñ bu ma sut ci Yàlla, waaye na continuer rek. Loolu mooy maanaam la Yàlla ne woon yonent bi, fa in lam tafal, jotal la li ma la wax, boo ko deful sama bala al xam nga yonent mënu ko ñàkk def, moo tax yi di ko firi boo ko deful ci nattale ji yàqu, nga xam nañ ne foog nga def. Waaye nag xam nga bàyyi bu waxee ab taalibe, surtout ci style bii muy waxee, am na ko Bi nga déparé ci Yàlla bul taxawati fekk jotoo ma, boo ma jotee itam utal ko musu ñu doon kooku suuf dana am, waaye nag àllaaxira lay doon. Parce que bàyyi nee na ma am na benn sëriñu benn waliyu mauritanien ci génération bële rek, dafa ànd ak taalibeem di tukki rek, sëriñ bi xool taalibe bi rek jooy. Mu ne dafa yëg ne taalibe bi dugg na ci maqaama te mu xam ne ñoom ñaar ko kenn dem ci, te wër na ko ne taalibe bi mooy faat, yàggul taalibe ba dee. Dem ci ku ëpp maqaama mooy dem ci Yàlla, sinon ci zahir ni mooy xam nga ne loolu du am, kon nag bul taxawati. Da nga ne yarxalu ila cheikhin ala minni maqaman wa alamu, xam leen rahimakumullah, yal na Yàlla yërëm leen, ne anna kathiran min al muddain, ñu bari ci ñuy prétendre di woote ay maqaama ci tariqa bi, saddu fekk nañu annaasa nit ñi an sabilillahi walis yoonu Yàlla bi Yàlla waxoon ne lu bon la ci alquran. Waaw, yahud la ko daan wax, mais mu ne am na ay nit ñu nekk ci tariqa bi di woote te ñoom ñoo mujj tax sax nit ñi dootuñ dem ci Yàlla. Lu tax mu ne bi adamil istiqaama, ngir nañ ñàkk a jubee ci seen conduite. Mu ne wa man intasaba ila Allahi, képp ko askanoo ci Yàlla nag, nekk sëriñ bu mag wala taalibe bu dëggu, nekk sufiyanke, nekk lii nekk lii, wasaara te mujj ci jëfam yu dëng, yasuddu an sabilihi, tax muy fekk nit ñi ba dootuñu sawar a soobu yoonu Yàlla, faqad baaraza Allaha bil muharaba. Kooku mooy koo xam ne dikk nga Yàlla, dégg nga, défier nga ko pour xeex ak moom. Fa saara fi xaysi al inkar, ku mel noonu nag mu ne yëgoo ko, waaye mujj na yi weddi ya fayda beeg tarixa bi, yéen benn ngeen al ashqiyaay ñu texaat ñooñu ci ñoom nga mujj bokk, parce que yow yaa ngi ci biir, mais sa comportement tax na nit ñi yàpp tarixa bi, tax nit ñi sawaratuñ sóobu yoonu Yàlla. Nee na koo ko def yaa ngi xeex ak Yàlla, kon nag yaa ngi mel ni yaa ngi weddi fi mu ne. Li kawnihi sababan li dalik, mu ne lu tax c'est que ñi linkaar di critiquer, yow yaa leen jox lay, kon nag mi ngi mel yow ci ñoom nga bokk. Wala budda lakum min alxuduri maana fi kathirin min al awqat. Il faut amu leen ci pexe, bu ngeen buggee baax foog ngeen di ñëw di teew ak ñun ci waxtu yu bare bare bare. Buñ koy def mu ne li taaxudu minna aadaba suluk kama axastum xaqaiq al jazb, ndax ngeen ñu ngeen jàngee ci ñun teggi ni soobu ak comportement gannaaw jës bu ni ngeen jëlee ci ñun xaqaayiqu jës bu ba jeex ci Yàlla, parce que yamu fa. Boo demee ba am xaqaayiqul jës bi, dangaa war a nag ñëwaat ñu wan la nag ngay nekkee. Boo moom laa doon junj ca gàmmu Musukarga bi Cheikh Ibrahima Sall Jilani. Xam nga Baye dafa wax ñaari bayti, moom la ubbee lettre bi: yaa ayyuha almajzubu in lam tasluki fa anta abtarun fa wayka fasluki, yaa ayyuha saliku in lam tujzabi fa anta mahjubun ka saa'ir wasbi. Mu teg te ne wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayn fa hada man saa. Sëyru bi mu doon wax mu ne mooy loolu. Mu ne yow mi nga xam ne majzub nga, su fekkee ne suubuwaatoo yow dog nga, maanaam sa mbir wàññeeku na, kon nag nga sam. Yow mi soobu itam buñ la jës buwul, boo eggul ci jës bu mahjub nga, kon nag takkaayu. Kaamil nag waaja le parfait mooy ko boole jës suluk ak jës bu. Mu ñaan Yàlla nag jaalana allahu min lazina qad juzibu xaqan wa yaslikuuna, Yàlla nañu Yàlla boole ñi nga xam ne jës bu nañ leen dëgg te ñu sóobu dëgg. Ñaan na sax ci barkeb Alhaji Abdoulaye, ñu bëri foog ne maam Alhaji lay wax, te daf ne bi jaahi najlil xaaji Abdullahi murshidi kulli xaafilin wala maanaam kooku mooy Abdoulaye waldul xaaj, Abdoulaye waldul xaaj, maami xaaj Michiri, bàyyi Michiri. Booba waxtu woowa lool moom la doon wax, parce que boo ko leerul ñu bëri dañuy foog ne najlul xaaji Abdoulaye mooy kan, boppam wala keneen, déedéet, xaaj Abdoulaye, parce que moom wax na ci moom yu bëri daal, waaye wax na ci moom yu bëri pour feeñal affaire am la daal. Monsieur kii xaaj Michiri moom laa ne ma day yooyu yëpp daal foog ñu taawee ko. Ma ne ko luñ ci daal borom moo ko wax, foog ñu taawee, nangul maamam pare bàyyi fenn daal. Ma ne ko léegi itam bàyyi ko wax kay, xanaa kay maanaam yonent Yàlla Muhammad Mën na jaar fenn kay dëgg-dëgg mar nit may ko mu naan. Dégg xam nga kon ku xam ne yaa ngi askanoo yoonu Yàlla, ànd ak awliyaaw yi, nekk taalibe ki nga doon ba pare, sa comportement tax nit ñi di weddi loolu nga nekk, kon yow itam weddi kenn ndax Yàlla ko yóbbu. Mu nag li koy faj mooy di faral di teew daal su ootee nga def, soo ko mënee lu wax nga déglu, soo ko mënee man il faut nga bu dul moom jëmmam di bépp muqaddam bu jokk jokk dëgg dëgg, ndax ñoom ñoo fi kii, ñoom ñoo fi teewal bàyyi. Xanaa nag Abdoulaye Wade mënul fu nekk mu taxaw fa nag waay. Kon nag am na aadaabu suluk gannaaw xaqaayiqul jazb na leer. Xam nga loolu sax ci zahir rek am na, ci zahir rek xam nga maanaam nit ku nekkoon Medina di góorgóorlu dem ci may ñëw, léeg nga dem Taxani, léeg nga dem ci kii, bokk te bu la bàyyi ne kaay fii nga dugg ci biir néeg nekkal fii, boo nee mu ool, boo nee mu ool, xam nga da ngay dal soppi comportement, am yoo xam dootu ko sol, am yoo xam dootu ko wax, am yoo xam dootu ko ñemee dem, bu la ooyee damay wax lu ma xam quoi. Mu ne wa man faala dalika, ku def loolu ma wax nag rëccu, topp ndigal yi, dénk ci man bàyyi tere yi, dëddu nag àddina bu mu la jaral nag yenn yi, sàmm di jéem a xam nag di jàng, moo tënd ko doon yow ki tax ñuy weddi, da nga tey teew nag di xam ne am nga jës bu may des na suluk, te suluk dafa am ay teggiin fi nga koy jaare. Nee na nag ku ko def nag faqad faaza fawzan aziman la alquran waxoon, kooku texe na texe ko mag. Kooku mooy xam nga faqad faaza bàyyi nas na ko firee daan nga, faqad faaza daan na. Daa boobu Sénégal dafa amoon daan nga, daan nga ay woy daan nga fi xewal daan nga. Ñoo amoon gàmm gu nekk coopérative tam benn jeune homme bu yor tapage lool ci kër mbokkum boo xam ci Ousmane Kane samp rajo bu fort gën a fort suñ bos, waaye bëgg wax kenn mësu dégg li muy wax rek, ma ngay woy rek olof ak xam nga yow. Waaye yéen a ko seede de, man de mun naa bale waaye martaba bi du bale. Xam taarix xam nga wóor na ma tàggul benn martaba. Bàyyi nag ne bàkku teel na, mu ne bés bu nit jeexalee marxala bii ba taxaw ci kanam Yàlla bés penc, Yàlla nee na fa man zuxziha ku sori leef na ko ani naari walif safara udxila te xarafee ko aljannata aljanna faqad faasa daan nga. Avant loolu nag bàkku teel. Loolu wax ju xóot la. Bu nit ñi ut jamaa nga di ko ut amagoo bul bàkku, bu nit ñi jàng te amagoo xam-xam bul bàkku, boo suuboo amagoo jës bul bàkku, boo jës boo te amagoo suluk bul bàkku, dégg nga soo dàqaguñ wala ñu may la bul bàkku, ah ainsi de suite. Wala budda lakum min taxyiril manakiri, mu ñëwaat mu ne leen fokk, wala budda mooy lu mënta ñàkk, il faut, wala budda lakum fokk ngeen soppi, fokk ngeen di corriger yëf yu bon yi xew ci mbokk yi. Mbokk moo dégg ci taalibe yi ne ma nga comportement neneen te moom muy taalibe Baay di taalibe mu xadamam, na ngeen gaawantu ca na ko xadis yonent ba waxee, jéem ko corriger bil yadi ci loxo, wa lisaani ak ci làmmiñ wala ci xol, kama fil xadis. Yonent daf ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ku ci gis loo xam ne jaaduwul luñ sib la warta am, su ko mënee corriger ak loxoom dindi ko na ko def. Bu dee buñ nekkee nag ci société bu ñu organisé, soppeek loxo moom autorité ko moom. Mu ne soo ko mënul nga soppe ko ci sa làmmiñ, kuri wax ne lii du nii, nii la, loolu boroom xam-xam yee ko moom. Boo ko mënul nag nga bañ ko ci sa xol, kooku c'est très important, ndax nit ñu bari buñ nekkee ci dara te amuñ ku leen supporter rek dañ cey gaaw a génn. Léeg-léeg nag ñuy toog ñun ci suñ biir sax xaw ma kaf la xaw ba ajjuma ji am na ci kër Cheikh Tidiane Niass, ñu di fa maye doomu, maanaam sa sëtu Cheikh Tidiane Niass, ñu di ko may doomu Macky Niass, ñoom ñëpp ñuy doomu Baye Niass. Na fa mbokk moo xam ne dañ may ba pare mu ne ñi fa nekkoon ñëpp ku bëgg a takk takk lu la neex ci nombre, Yàlla fankihu maa taaba lakum mina nisaa rek la wax, non pare rek Yàlla ko wax mais yemu ca. Mu ne Yàlla dafay takk leen lu leen neex jigéen ñi, Yàlla dafa na sa sa baax yéen firi ko rek bul passé ñeenti gor. Laajal Cheikh Hassan Cissé Bàyyi mos ko génn Sénégal di tukki lu may wax na signal yu su ko Yàlla moomoon ci tukki mi ñi ko war a doon ci soxnaam yi kan ak kan la. Mooy ñeent kuñ fase te nga ñaan toog mënu la foppi ñaan koy doon ku prétendre ne fase wuñ la yaay nax sa bopp. Mais bàyyi musul am lu ëpp ñeenti jabar, taarix la ñuy wax te yépp a ngi ci document signal yu su jub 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 ba li mu mujj a wax Cheikh Hassan mooy xam na ne mu ne ko boo demee gannaaw boo demee na wax sa bàyyi ne ko bàttale naa ma nga ca ngaro ga ca kaw nangam ñi ma war a doon. Ba mu ne cëpp Assane ba mu cëpp li ko seen signal ñu ko laaj bàyyi ñu koy doon mu ne ko mu nee na ma ngi ci place am fooy mun a teg nag ñi am xam-xam ñi gëstu ñi topp bàyyi di sunna wax yëpp tout ça ngay kaf ci kanam ay nit ñoo xam ne sa sant mën na leen a nax nga naan takk leen lu leen neex tey sa kenn faarewul wax. Moo tax mu ne bàyyi nag ndekk bu yàgg la wax ne na ngeen di corriger munkar yi nekk ci bopp yi. Waaw, degré boo ko mënee rek baax na. Bi yadu lisaan wal qalbi kama fi lxadis wala budda liman yuridu lintifaa min xifdi ma yasduru minna min alwasaaya nazman wa nasran. Mu indi beneen buntu jëriñ, mu ne dénkaan yi may bindal taalibe yi saa yi laa yi nekk ay way yi nekk ay wesar prose fokk ngeen di ko jéem a jàng di ko jéem a mokkal. Évidence baa ngi nii. Wa hadihi albarawatu, lettre bii arab dina wax barawatu mais bëriwul buñ koy wax hadi risalatu alukatu dafa bëri luñ ko kii. Mu ne lettre bi xifduha waajibun li kulli muridin, mu ne lettre bi taalibe bu nekk rek war nga ko mokkal. Waxoon naa dem ne ca kën bi début année 60 yi mës nañu bëgg la jël taalibe yi lool boo leen benn espèce waxtaan, waaye bañ indee ordre du jour ba maa ngi ci amee copie ordre du jour bi bind loxo la sax bu ñu areno kenn suñ mbir rek ci nekkoon ay xabdoo ay gisatuloo ay tarbiya ay nangam nangam nekk ñu te premier ministre baa ngi toog te doon te surtout Ousmane Dan Fodio la, donc sëriñ la buur la nag fi mu ne nii kuñ fi incriminé rek mën na laa dugal lëndëm dootu génn. Lettre bi moo sooy phase ba au départ. Préambule ba kenn dafa wax way liñ bugg daal mooy bu ñu fi jógee nit ñi fonk sharia fonk nangam nangam loolu wax waaye ne ko maanaam Tijaani Ousmane yàlla ko Yàlla yërëm ne ndax mun naa jàng benn texte bala ñoo dugg bala ñoo sori ci lii tari ko celee ba ne wasalaam ñëpp mel ni dañ leen a bouleversé. Am ko ne waaye mooy la lii ma ngay rey ma ngay lii Cheikh Ibrahima boo man xaw ma ko sax. Donc bàyyi ne mokkal ko lu war la kooku mokkal la xool effet boobu ci jotaay bu gouvernement bu Nigéria fédéral loolu moo doon chef nord tubaarkalla. Hifduha waajibun li kulli murid kullu man waqafa alayha, képp ku jot lettre bi ku ko gis rek falyansaxha wa yulazimha, na nga ko copier saxoo ko wa yaqra'uha kulla yawmin, bis bu set nga révisé ko. Wa aqimu salata wa atu zakat, te leen julli te di ko jubal. Moo ñu waxoon ne mooy soo amul ngant na laab nga doon laab ak ndox, na nga sàmm waxtu wa, na nga noyal sa xol te na nga nekk ci mbooloo soo ko munee te nekk mbooloom sunna moo xam du leen neex ñu def ci julli. Mu ne loolu mooy aqimu salaat, te boo ko defee nga xam ne ndigal la bu ñu sant. Wa atu zakata, bu ngeen amee lu ngeen joxe asaka joxe leen. Wa suumu ramadana, woor leen weeru koor. Wa hajjul bayti, ku mën a aji na nga aji, man istataa ilayhi sabilan, ku mën rek na nga aji. Wa tasaddaqul maala li wajhillah, ku am alal dee saraxe te Yàlla tax. Fa fi xadisi Muslim, nee na jàng naa ci xadisu imam Muslim an-Naysaburi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jële ko ci yonent bi ne at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard wa salatu nurun wa sabru diyaa'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayk kullu nnaasi yaghdu fa baa'i'u nafsahu wa mu'tiquha aw mu hadis bépp. Mu ne Muslim nee na yonent Yàlla Muhammad nee na Laab mooy li ñuy ut ci jàpp ak sangu, mooy mocce gëm Yàlla. Maanaam kon nag ku bàyyi laab rek yaa ngi mel ni sacrifier sa mocce gëm Yàlla. Walhamdulilahi nag nga ne alhamdulilahi, mën naa ne moom balance bi ñuy peese ji ci baax yi daf koy fees. Wa subhanallahi walhamdulilahi moom di wax subhanallahi walhamdulillah, nee na ñoom dafay fees, dafay remplir diggante asamaan ak suuf. Mu ne jullit moom leer la, clarté la. Sabru muñ moom nee na moom itam éclair la. Quran nag, alquran moom mu ne nag benn lay la woo xam ne benn nga moom ko wala mu bëcceeku ci sa moo tax bàyyi ca ñaan ak xatmu alquran gi mu ràbb moom xel bokk yi ci téere yi mooy ni wax ñaan na ca comme yonent waxoon, Yàlla nga def alquran muy gidd bu ñuy yóbbu ci aljanna bu mu dugg safara. Moom benn lii rek wala lii. Dégg nga mu ne wal quranu xujjatun laka aw alayka kullu nnaasi yaxdu. Nee na nit ñëpp nag lii muy seen jikko, ku xëy rek da nga xëy. Fa bàyyiwu nafsahu, am na ñoo xam ne bu ñu xëy ñoom jaanee seen bopp bu yàgg. Fa mu'tiquha, mu goreel ko, bu fekkee Yàlla la ko jaay, aw mubiquha wala mu al. Nit daal ku xëy daal sa bakkan mooy sa marchandise, benn nga jaay ko seytaane wala nga jaay ko Yàlla. Yàlla waxoon na inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla wax na ne Yàlla jullit ñi ànd ak yonent bi surtout ca xare Badar ak yooyu dafa jënd seen bakkan yi fayee leen aljanna. Yàlla nag booba sax Seydina Abubakar dafa jooy, ñu ne ko looy jooy? Yàlla jënd na. Mu ne déedéet, li may jooy mooy baax ak Yàlla, bakkan yoo xam ne yaa ko bind, alal yoo xam ne yaa ko maye, loo ciy jënd? Waaw. Wa qaala allahu taala wa huwa asdaqul qaa'ilin, mu ne te Yàlla wax na itam, te kat kuy wax rek Yàlla la gën a dëggu, ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa anil fahshaai wal munkari wal baghi. Juróom benn jikko yoo xam ne xutba jumaa gu ne moom la ko bàyyi di tëjee depuis 50 at, 60 at. Nee na Yàlla dafa Yàlla lim digle mooy maandu ci lu ne, même pour ci yow ci sa bopp. Moo tax nangul nga teg sa bopp coono boo mënul, ak rafetal ci nam gën a baaxee, ak ku la kuy sa mbokk deret nga di ko jox di ko lii moom la digle, mais mi ngi tere lu ñaaw lu mën di doon ak luñ sib ci jëf yeeg wax yi ak tooñ. Bàyyi nag ne fal waylu kullul wayli liman laa yatalaqa xukma Allahi wa rasulihi bil qabuli taam. Nee na toskare toskare dëgg, musiba dëgg mooy li daal koo xam ne Yàlla dafa naan nii laa ko décidé, yonent ne nii laa ko jotalee, ko li yow nga kontaan ci jël ko d'accord ci yow defoo lu. Lakin man balagahu kitaabuna, mais nag li ma wax lim tàng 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 damay jàng di laay biir, mais nag koo xam ne suñu lettre bi, suñu téere bi, suñu ndenkaane bi egsi na ci yow katam dabaatal maa am kanahu ca lam ca mën, fa lahu saadatu daarayni, gàddul naa ko taxe àddina ak àllaaxira. Kon boobu tëjul bunt bi, ubbiwul bunt bi for nothing, dafa wax ni ñu war a def. Waaye nag xam nga kuy tarbiya dëgg, kuy yar dëgg, mun doo wax solution, doo wax problème te doo wax solution. Solution bi mooy wax na ko, waxaat ko, mi ngi koy wax fi muy tëj. Ku jot nag lii ma bind yëpp, xam naa sa loxo ci sa dënn, yaa ngi tiit, mu ne waaye nag dara soo tuubee dabaatal comme ni nga ko mënee selon les possibilités rek, falahu saadatu daarayni, mooy àddina ak àlaxira. Wa amma salaf, am na lu tàngoor ba mel nii, Yàlla ne la xasoon passé baal naa ko comme décidé ngeen pour defar. Wa man lam yanzajir nag, koo xam ne lii yëpp taxul mu jàjju, ma nga fa nekk rek di léeb ay léeb. Dégg na am na koo xam ne bu gaa ñi waxee léegi ci Medina jubbanti taalibe yi tawat yëpp, dafay owaat ñi ko topp ci mbuutambu yi ne leen nañ dem a firi leen wax yàq yëpp. Yaa xam nga bu doon mat kenn du ko mën a yàq. Weex na, weex na, boo ma ñëwee ne daa déedéet dafa ñuul, may la dafa weex. Loolu am na lu ay léeb man fi bàyyi na wa man lam yanzajir fa ushhidu llaha wa ashhadu anni bari'un minhu. Maa ngi seedaloo Yàlla, yéen itam seedeel leen ma ne ku mel noonu nag gannaaw li yëpp maa ngi leen seedaloo ne man génn naa ci moom. Ba'da baraatillahi wa rasulihi. Te kat du ma tëb rek par hasard di génn ci ab taalibe, non, damay toog ba xam ne Yàlla génn na ci moom, yonent génn na ci moom, ma door génn ci moom. Te loolu dafa am ci sunna. Sunna Abubakar Benn waaye dafa ñëw di ko xas, di ko wat, di ko tapas, mu muñ rek, muñ rek, yonent ngi toog. Ba mu yàgg xolam tàng na mu commencé tey rek, yonent ne ñokket jóg. Ñu mën ko di bi mu lay wax te tontu Yàlla nga ba ay malaaka son malaaka yi dem ma xam ne jàmm jàmm ci dem na man dama jóg dem. Wa an washhadu anni bari'un minhu wala abra'u minhu illa ba'da bara'ati llahi wa rasulihi wa alaykum bil ikthari min salati al-fatih lima ughliqa. Mi ngi mel ni mi ngi imaginer ne mi ngi maanaam mi ngi teewlu ne gaa ñi vraiment réccu nañ, tuub nañ, mu jox leen ak caabi saada. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen bëri salaatu fatihi lima ughliqa. Bokkut ak wirdu suba bi, du bokkut ak wirdu ngoon bi, du bokkut ak wasifa bi, encore nga leen defee salaatu fatihi. Xam am na ñoo xam ne foo leen gis même bu ñu waxul ñu ngi koy wax ci kaw. Wa aleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan. Maa ngi leen di dénk ngeen di nëbbu mbóot yi ci wax ak ci jëf. Kon mbóot dinañ ko feeñal ci wax, mais mën nañ ko feeñal itam ci jëf. Yépp aaye na ko. Wa da'u, bàyyi leen, ankum, walis leen, at tadahura, manifestation bi kalaami ahli xaqaayiqi. Bàyyi leen fu ngeen toog di wonewu di wax waxi xaqiqa. Wasluku siraat al mustaqim, soobu leen, dugg leen ci yoon wu jub wi, ligne droite laa leen wax. Wa tilka shahawaatu, bànneex yooyu ma doon junj mu neex leen ba nga bañ a bay def lii, bañ a julli, def lii, bañ a wax, maa ngi leen di neex shahawaat yooyu taaxuutun, xërëm la boo xam ne taabudunaha baada daawal iman, xërëm bu ngeen di jaamu la ak a ñaaw gannaaw bu ngeen wootee ne ay jullit ngeen. Wa qaala taala wa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati lwusqa la infisama laha wallahu samiun alim. Mu ne pourtant affaire taaxoot te mooy lépp luñ jaamu lu dul Yàlla, taaxoot këram taaxoot la ak yu bari taaxoot lañ. Nee na Yàlla nee na ku weddi taaxoot te gëm Yàlla, kon jàpp nga ci buum gi gën a dëgër nga xam ne moom du dog mukk, te Yàlla mi tax ma leen di wax lu nekk la dégg, lu nekk la xam. Mu ne ko wa anta yaa Ahmad Thiam, bu dellu si xam moom la adressé woon moom Malick Sow, mais nag Baye Ahmad Thiam mooy jàngkat bi, kenn am na lu mu xam. Mu dellu nag responsabilisé ko nag ci technique, ne ko yow Ahmad Thiam, balligh hada al kitab ila kulli man yantasibu lana, communiquer ma ci lettre bi képp kuy askanoon sama taalibe, maanaam ci seen ruq boobu. Fa arsil ila kulli kabirin fi mahallin nusxatan min, kilifa gu nekk ci taalibe yi ci ruq boobu, li yaqra'ahu liman maahu wa liman xawlahu, pour que moom itam bu ko jotee mu jàngal ko ñi fa nekk ci ay taalibeem ak sax ñi leen wër. Wa arju min Allahi an yatalaqaahu minkum qulubun safiyatun wa adanun waiyatun. Maa ngi yaakaar nag malgré tout ne Yàlla dana def lii ma leen wax, seen xol yi sell ngeen nangu ko, seen nopp yi bu baax. Maa ngi ñaan Yàlla yahdina wa yahdikum, yal nañu Yàlla jubal jubal leen. Wassalaam. Foofu lettre ba yem. Wa kataba Ibrahim Ibnu Xaaji Abdullahi Tijaani bi madinati Kawlax xarasaha allahu min kulli baas, amin. Mu ne Ibrahim doomu Xaaji Abdoulaye Niass mi nekk ci tarixa Tijaani ci Kawlax moo ko bind, muy ñaanal Kawlax nag, yal na ko Yàlla wattu ci bépp ay, amin. Nee na bii mi ngi ko bind ci 1349 de l'hégire, mu tolloog 1929. Kon nag gars yi gaawoon nañoo am tànki bu kii lay tax sax. Kii mooy troisième lettre. Daanaka boo ko xoolee amul, daanaka li arab dox ay nu furaaw, boo ko xoolee rek moom commentaire yi ñu mën a def lu jeex du xaaj. Waaye man li ma ci gën a yéem rek mooy maanaam jamono koo xam ne il est vrai que bàyyi mosul ñàkk a nekk li mu nekk, waaye bi yëpp amee man ci man la Yàlla feeñal fayda Tijaaniya 29 boobu at moomu bu fekkoon ne du lim doon, xam nga ñu bëri duñu ak bu ñeenteel bi moom itam ba tey ci conseil yi la, ci dénkaane yi la. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Bale itam noonu la ko tàmbalee ci fatihatul kitab, indi ci basmala, Indi ci xamdala nga xam ne moom xam na mu ne gannaaw loolu fa salaamun taamun aam min indi katibihi al abdi al ghani bi sayyidihi wa mawlaahu an kulli ma siwa. Nee na ki bind lettre bii moo ko bind, te moom mooy jaam bi nga xam ne dafa doyloo sangam bi nekk kilifaam ba tax soxlawul dara lu dul moom. Kooku mooy kan? Ibrahim Ibnu Haaj Abdoulaye Tijaani. Am na foofu lu ñu war a wax. Lettre yi yëpp ba ci année 60 yi, Baye Ibrahim Hadj Abdoulaye Tijaani yi lay signé, mais nag maanaam Tijaan, maanaam Tijaani, tariqa Tijaaniya. Mais xam nga Tijaana ta tribu la. Léegi Tijaan, Cheikh Ahmad Tijaani doom, xam nga ñoom seen askan la. Am yu ci xewoon, seytaane jaxase woon na gannaaw bu Cheikh Mohamed Habib Habib bàyyi may ko doomam mu xëy mu ci Alxuraan mel ni mu war a mel, mu nekk ak moom, mooy ci moom la am doomu Cheikh Umar bi ci Pikine, doomu mu xëy la, sëtu Baay la. Moo tax Cheikh Umar sëtu Baay la, sëtu Cheikh Omar Tidiane. Moo tax du muy xale tuuti